Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokk yi, tey ñi ngi ñëw ak yéen ci buntu juróomeel bi ci biir weeru koor. Buntu bi ñuy ñëw tey nag mooy lixtikaaf. Lixtikaaf nag, buñ ko bëggee xamle ci luxa, nga xam ne baat bi rek ci luxa lan lay firi ci luxa, maanaam ci waxiin, mooy luzumu sayin wa xabsi nafsi alayhi, mooy nit ki takkook dara ba noppi daal di ci tëj boppam, maanaam takkook dara ba noppi daal di ci tëj boppam. Loola la ñuy tuddee ihtikaaf, mooy li nga xam ne ni yow da nga caa sax nuuru ci, ñu ni nit kat sax na ci nangam, loolu ci luxa loolu la baat bi di tekki. Waaye bu fekkee nag ci sariya la, mooy luzumul muslimi al mumayisa masjidan li taatillahi asa wa jalla, mooy jullit bi takkoog néegu borom bi subhaanahu wa taala ngir topp Yàlla, maanaam takkoog jàkka di fa jaamu Yàlla, maanaam sax ci jàkka ja di fa jaamu Yàlla. Bu fekkee ci sariya la, mooy nit ki nekk ci biir néegu Yàlla di fa jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nag day borom xam-xam yi dañuy wax ni lixtikaaf dafa bokk ci naafila yiw yi, naafila yi nga xamee ni dañuy dolli jaam bi aw yiw. Xam ngeen ni waxoon naa ko ci leçon yi passé, wax ni weeru koor dafa nekk weeru promotion, di weeru def lu baax, di weer woo xam ne nii borom bi subhaanahu wa taala da koo fonk lool, ndax ci la wàcce alquran, ci guddi gi gën ci guddi yéet ci la nekk, muy laylatul xadar. Di weer woo xam ne nii lu ci nit ki def rek suñu borom da koy ful. Moo tax nag borom xam-xam yi jiitu woon da tàmbalee ca saxaaba ya ba yu mujj ñëw, weeru koor masaa ñëw, seen jaamu Yàlla lépp dañ koy yokk. Li alxuraan naan wafalul xayra laxalakum tuflihun, ak naan fastabiqul xayraat, na ngeen gaaw ci aw yiw, rawat na nag ci weeru koor. Te waxoon naa ne naafile yi ci la ñuy mottalee farata yi la sun borom digaloon mu nekk farata, nga am ci ay manqué manqué. Ëllëg yowmal xiyaam boo demee manqué manqué yooyee dañ koy jël ci naafile yi nga daan def, ndollin yi nga daan def, di ko ko mottalee, muy lu am solo. Te defe naa ne loolu addina bii dong ñi nga xamee ne dañuy def ay concours, ay examen, xam nañ ni léeg-léeg yenn matières yi ñu leen di jox ñu feebal ci lool, maanaam ñu doye di ci lool, am ci ak dox gu méttee métti. Waaye yenn matières yi nga xamee ni mën naa nekk matière yoo xam ni sax soxlawuñ ko 100%, waaye gis ne mu foor ci, dañuy gis ne note ya nga xamee ni moom la manqué woon fële, note yooyu moom la ñuy mottalee fii. Te loolu mu nekk lu ama ama am solo. Loolu nag jullit bi ëllëg yowmal xiyaam yi nga xamee ni farata la ci moom, mu fexe fexe ba yooya manqué woon, naafile yi ci lañ koy mottalee. Kon naafile yi nañ koy bàyyi xel. Lixtikaaf nag dafa bokk ci naafile yiw yi. Ab atteem nag mooy sunna la, nekkut farata. Ab atteem mooy sunna, ab atteem mooy sunna la. Ndax lan? Dafa nekk ak jaamu Yàlla goo xam ne dalay jegeel borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ñu ne hukmuhu wa huwa sunnatun wa qurbatun ila Allahi taala. Sunna la akuk jege sunu borom subhanahu wa taala. Sunu borom day wax ci alxuraan naan antahira baytiya li taifiina wal aakifiin. Gisoo ñi nga xam ne dañuy lixtikaaf di sax ci jàkka yi, waru ko sujuud, fuñ toll ñu ngi rukkoo, ñu ngi sujuud, ñu ngi wër kaaba gi. Nga xam ne ñoom fuñ toll ñu ngi laabal néegu borom bi subhanahu wa taala. Ana ci luñ koy laabale? Mooy di ko wër, di fa def lixtikaaf, di fa rukkoo, di fa sujuud. Ci aaya bi la ñuy tegtaloo ne kon kat lixtikaaf maanaam sunna la ci jaam bi, bu ko mënee mu def ko. Alquran dañuy waxaat naa wala tubaasiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi, bu leen di joññanteeg seeni soxna bu fekkee yéen a ngi def lixtikaaf. Te dana ñëw ci biir ci kanam insha Allah. Sunu yaay Aïsa radiyallahu anha day wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na Di lixtikaaf ci 10 fan yu mujj yi ci Ramadan ba ni ko sunu yaay Aysa radiyallahu anha day wax ni ana nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaxtakifu al asratu al awaxir min Ramadan hatta tawafaahu allahu subhanahu wa taala. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di lixtikaaf ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor, di ko def ba ni ko borom bi subhanahu wa taala di faate. Ci loolu jullit ñëpp dëppoo nañ ni lixtikaaf lu ñu yoonal la, lu ñu yoonal la. Dëppoo nañ ni sunna la, dëppoo nañ ne ni du war jaam bi lu dul jaam bi da ko waral boppam, nga xam ne jaam bi moom moo ko waral boppam, maanaam nasir na koo def, weeru koor jot na mu nasir koo def. Wa ajmaha al muslimin ala masruiyatihi wa annahu sunnatun la yajibu ala al mar'i ila an yujibahu ala nafsihi ka an yansurahu, maanaam mu ñëw nasiiral ko boppam ne da ko bëgg a def. Kon boobaa nag mu nekk sunna ci moom, nekk loo xam ne nii lu war lay ci moom, mu nekk loo xam ne nii mag ñi ñu jiitu woon ñëpp dañ koo fonkoon. Sëriñ Murtada radiyallahu anhu wax nañ ni ku ko fonkoon la, ndax lan? Ndax lu mu nekk sunna te alxuraan saxal ko, addis saxal ko, boroom xam-xam yëpp it dëppoo nañ ci. Mu nekkit nit ki dagg ay activité am yëpp fatu ci benn ci néegi borom bi subhaanahu wa taala di tudd yàlla, loolu amut lu ko gën a foor. Buñ doon wax dañ naan dafa déconnecté ci addina, jublu borom bi subhaanahu wa taala, muy jublu fan alaxira. Te loolu nag dafa nekk lu ama solo loo xam ne ni jullit benn bu ne war na koy géem a saxoo ci diirug ak dundam, bu fekkee amul benn ngant boo xam ne nii teena koo man. Lixtikaaf nag ana kan moo ko war a def? Ndax lixtikaaf dafa nekk jaamu yàlla goo xam ne dafa ami sart. Al ihtikaafu ibadatun laha surutun la tasihu illa biha, maanaam du wér lu dul ca sart yooya. Kon sart yooya nag mooy yan? Mooy aji lixtikaaf bi faaw mu nekk ab jullit, faaw mu nekk ku ràññee, mu bañ a nekk xale boo xam ne ni bu ko neexee dugg ba bu ko neexee di génn, mu nekk ku am xel, bañ a nekk ab dof. Ci loolu la ñuy dégg ne kon kii lixtikaaf bu dee ab yéefar da koo bëgg a def du wér, ab dof bu ko bëggee def du wér, xale bu ko bëggee def du wér, rawatina xale boo xam ne nii ràññeewul. Nee na nag pour mu nekk góor wala mu nekk koo xam ne nii ku baalix la, nee na ñoom ñaar duñ ci sart. Nit ki mën naa bañ a nekk mag noona nga xam ni jaamu yàlla yi sax waraguñ ko, mu warlul ko boppam daal di koy def. Moo tax ñu ne amal buluuxu wa sukuriya fala yustaritaani, duñ sa ñoom ñaar duñ ci sart mukk. Dana wér ci baalixut mu lixtikaaf bu fekkee nekk na ku ràññee, naka noonu jigéen it bu lixtikaafee nekk na lu baax, waaye day fekk na jigéen nga set, day fekk mu set. Kon ñu bàyyi xel ni maanaam ndax kooku war naa nekk mag, loolu du ci sart. Bu nekkee mag nag moo gën. Bu nekkee xale te mu nekk xale boo xam ne nii xale bu ràññee la, wala mu nekk jigéen goo xam ne jigéen gu set la, kooku bu lixtikaafee lixtikaaf ba dana daal di mat. Ñaareelu sart ba mooy faaw mu yéene. Tëb tëb rek dugg ci jàkka, jàkka ji sedd, wala mu gis ne am na lu mu bëgg a daw tax mu toog ne damay lixtikaaf, boobaa bu lixtikaafee lixtikaaf bu du wér. Faaw day yéenee jaamu yàlla ci lii, ndax waxoon nañ ko ci ginnaaw innamal ahmaalu binniyaat, jëf yëpp mi ngi ci yéene. Kon aji lixtikaaf ji mënta ñàkk mu yéenee sax ci jàkka ji diirum nangam, mu yéene ci ak jaamu yàlla. Waaye na ko def rek ngir daw ak njabootam, wala na ko def ngir daw dépasse, wala na ko def daal ngir ngistal, yooyu boobaa du wér. Kon bokk na ci ñaareelu sart ba mooy yéene. Ginnaaw bu sart ba ñëwee nga xam ne kii lixtikaaf faaw mu nekk ab jullit, nekk ku am xel. Ñaareel ba kon faaw mu nekk yéene, faaw mu yéene. Ba kon mooy faaw mu yéene. Ñetteel ba mooy faaw it da koy defe ci jàkka. Nekkul ne day nekk jël ab néegam rek ne da ko cay defe, déedéet. Alxuraan day wax ni wa antum aakifuuna fil masaajid, kon jàkka rek lañ ko mën a defee. Jàkka nag juma, loolu lépp Da cay daal di dugg. Waaye suñoo jël sab saal wala sab néeg tëb tëb def ko. Bisul nag ñenn ñi kam nañ ko baaxoo di def, buñ tabaxee seen kër ñu defaale jàkka ci wet ga, kon boobaa dana leen ko gën a yombal te dañ ko fa gën a mën a defee. Kon laabudda an yakuna al ihtikaafu fi masjidin, ndax lan? Li xawlihi taala wa antum aakifuuna fil masajidi. Kon fu ñuy lihtikaafe mooy ci jàkka. Kon bu ko defee munta ñàkk fa muy lihtikaafe moom mu nekk jàkka. Jàkka joo xam ne nii dees na fa taxawal julli yi juróom, te dañu bëgg kii lixtikaaf di julli ci mbooloo. Ndax bu fekkee ne jàkka joo xam ne di fa julli mbooloo, nga xam ne day tijji jàkka ja léeg-léeg di génn di tuxuwaat ci jeneen jàkka, ndem di fa taxawee mbooloo, loolu bëgguñu ko. Kon dañuy bëgg jàkka ja nga xamee ne ma ngi fay jullee julli mbooloo di ko fa fekk. An yakunu al masjidu allati yaxtakifu fiihi tuqaamu fiihi salaatu jamaa, maanaam jàkka jooju ñu fay taxawe julli mbooloo, loolu des koy bëgg. Dañuy bëgg jàkka jooju ñu fiy taxawe julli mbooloo, ndax dañuy bëgg lixtikaaf boobee julli mbooloo ga muy moom aji lixtikaaf muy ànd ak julli mbooloo ja. Mën naa nekk imaam ba sax nag, mën naa nekk sax imaam ba. Kon kii lixtikaaf muy aji lixtikaaf ju góor jooju, bëgg nañ daal jàkka ji muy lixtikaaf ñu di fa taxawee julli mbooloo ga, ndax wax ne ni taxawe gi muy taxawee julli mbooloo ga loola sart la ci lixtikaaf bi. Waaye nag bu fekkee jigéen la nga xam ne moom julli mbooloo nekkul lu war ci moom, moom jàkka ji mu ko defee rek baax na. Ñu ne nag ndax jàkka joo xam ne nii dees na fa taxawee ajjuma wala deefu taxawee ajjuma, ndax foofu mën na ko faa defe? Ñu ne nag nekkut sart ci loolu, loolu di ci sart. Waaye nag bu ko mënee am jàkka ju ñuy taxawee ajjuma baax na, waaye bu ko munta amit baax na. Bu ko fa ajjuma fekkee, bu mënee génn dem julli ji, bu julli jee bu ñëwee daal di duggaat. Waaye nekkul ni far force jàkka ja des fay taxawee ajjuma, déedéet, loolu ne nekku ko. Ndax it kii lixtikaaf nañ bàyyi xel ni dana di faral di génn di wuti lu muy lekk, ay mbiri boppam, bu bëggee faj aajo dana di génn, yooyu yëpp dana des na ko may mu génn, te xam naa des na ko wax ci kanam incha allah. Bu ko defee kon fii la ñuy yem ngir bañ a guddal ak waxtu wi. Bu ko defee buñ dellusiwaatee ñëw ci juróomeelu sart bi, te mooy laabuk xadas ak laabuk xabas googu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.